Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki social bi di Njaareem bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen yëgal ne def nañ nan daan defate rek. Ñëw nañ ci pépinière bi nga xam ne soxna Marème moo ko jiite, indi fi suñuy ndimbal comme nañ ko fa daan indee. Di leen sant, di leen gërëm nag. Kenn ku ci dugal sa loxo ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu bëri bëri bëri, ñu ngi lay ñaanal sama borom Yàlla yokk ko ba nga yëg ko ci barkeb Serigne Touba. Di leen gën a soññ tamit, ndax liggéey bii kat nañ ko waxoon ci tàmbali ba rek, ndax li olof naan lu yàgg dëgg la, waaye lii tamit mi ngi bëgg a yàgg. Kon nag ñu ngi ciy woowaat ñëpp, ku ci duggoon na nga ci gën a sóob sa loxo, ku ñëwutoon na nga ñëw. Ñu ngi ciy woo ñëpp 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 ñëpp, ndax lii liggéeyal suñu borom la. Di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Koor gii ñu nekk, Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm, defal ñu ci xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu, bañ eggale ko alhamdulilahi rabbil alamina. Ci lépp luñ ci jaamu, Yàlla na ko sama borom nangu, tasaare ko ci mboolem jullit yëpp ci barke Sëñ Tuubaa.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp ñuy ñëw fii ci pépinière bi, di def nañ ko daan defee rek, ñëw jàppale ci xale yi nekk fii, ay moomin lañ, ñu soxla ku leen jàppale ak ci hôpital bi. Kàddu yi moom du gudd sax, lépp day nekk rek soññe ak cant, ndax weer wu dee rek nit ñi dañ ciy jàpp bu baax a baax, di ci dugal seen loxo. Ñu di leen gën a soññ bu baax rek, ñu gën see jàpp, ndax li ma wax rek, kuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gënu ko foor, surtout ñu ko def nii ci weeru koor gi. Ñu ñaan Yàlla rek koor gi ñu génn ci ak jàmm ak salaam, defal ñu kooru ngeneen, def tànk yi, di sant ñëpp rek, ñu ci jàpp ñëpp.
Billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci yenent bi, di sant samay waajur, di gërëm Yàlla bu baax moom mi nu may fekke ak tal, di leen dalal yéen waa social bu Jurbel, di leen dalalati sax laay wax, ndax li naan lu yàgg rek dëgg la, li naan lu baax moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Ndax li may wax rek, fu sama bët xonq yéen laay njëkk a xalaat. Amul ñëwoon ngeen fi weer wi, amul ñëwoon ngeen fi. Sama bët fu mu xonqe rek yéen laay xalaat. Bu ko defee ngeen xool li ngeen man ak li ngeen sox ak li ma soxla, ngeen indil ma ko. Kon man damay def rek lu may di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Coono bu ma sonn ci tut tànk yi rek, Yàlla na ma ko Yàlla dimbale, furni ko, ma bokk ko ak yéen te ngeen ëppale ma ci barke yonent bi. Li ma leen di ñaanal ba pare, gudd fan ak wér, Yàlla defal leen ko, musal leen ci gàttu fan ak deegu ñaaw. Yàlla na leen ko Yàlla defal, defal ko seen njaboot, te barkel seen liggéey ci barke yonent bi, te musal leen ci lépp luy lore. Waaw, di gërëm it waa Allemagne bu baax, ñoom tàmbeedu, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax it booba léegi gis naa jàppale bi ñu ci jàppale, waaye grâce à xabbaan, ndax it ñoom xamuñu fii te xamuñu li xew fii. Kon tey ñooñ su ndemee ba ci jàpp, Yàlla ak yonent bi ak xabbaan mi moo tax, ak yéen ñi ànd ak xabbaan, yéen waa social bu Jurbel, yéen a tax. Man daal sama ngërëm moom am na commencement waaye amul fu mu yem. Dama leen di bàyyi ak Yàlla mi nga xam moom mooy aji pay rek. Yàlla na ma leen Yàlla fayal ci barke yonent bi. Koor gi ni ci dugg ci bisimilahi rahmaani, Yàlla nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla bu mu doon sunu mujje koor, Yàlla bu mu doon sunu mujj gise ci barke yonent bi, barke alxuraanu karim. Jërë ngeen jëf.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki social bu Njaareem, man la Xaban Gueye, di président association Ànd Taxawu Askanu Njaareem. Tey nag kàddu cant la ñuy def, di sant ñi nga xam ni ñoom lañ àndal liggéey bi, mu tombeek ci le 13 avril 2023. Ñii ma àndal, imam Cheikh Diagne mais mooy trésorier bi, ñi nga xam ne noo yor commission finance bi muy soxna Assou Thiam ak Cheikh Mbuub ak Babacar Seck Diop. Ñu yor commission finance bi ak trésorier bi, ñoom laa àndal tey, ak nga xam ni mooy sunu caméraman bi di membre ci social bi muy Gora Diallo. Ñu ñëw ci pépinière bi, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi gis lii rek war nga di leen bàyyi xel, ndax ay moomini Yàlla lañu te état yorutu seenu dund. Bonne volonté yu mel ne ñun rek lañ ko yaakaare. Kon noo ngi woowaat ñëpp rek ci liggéey bi, noo ngi ciy woo ñi dëkk Njaareem ñëpp. Képp koo xam ne dëkk nga Njaareem rek, noo ngi la ciy woo, di ci woo tamit, di ci woowaat bu baax waa diaspora bi. Bu loolu weesoo tamit, noo ngi il faut nu sant gërëm Ki nga xam ni mooy Ibrahima Tambédou ak Ibrahima Mbengue mi nekk Allemagne, ndax ñooñu bii mooy troisième année boo xam ne nii noo ngi def social bi, mosunoo tardé benn weer bu génnut dem jàppale ji malade yi ak pépinière yi. Ñoom seen loxo génnut benn yoon ci social bu Njaareem bi, te mën naa wax ne ñoom ñaar ñëpp kenn dëkku ci Njaareem. Damaa xamante ak ñoom ci diaspora bi nii rek, ma présenté leen liggéey bi, nu xool ko, nu ànd ceeg man boobu ba léegi nii nu ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon Ibrahima Tambédou, Ibrahima Mbengue, gannaaw Yàlla sax bagage yi yëpp nu andi fii ñooma noo def lépp. Waaw, enveloppe bi nu koy bëgg a jox, nu andil ko ay bagage ak enveloppe bu takku. Enveloppe baa ngi ni, soxna Mariam, bisimilah. Yëkkati bagage yu bëri ak enveloppe bu takku jox ko soxna si, ne ko ne xabaan demal nu ànd ak yow ci liggéey bi. Kon ñooñu il faut nu sant leen, gërëm leen. Ibrahima Tambédou ak Ibrahima Mbengue ñu nekk Allemagne ñoo def lii. Waaw, kon daal noo ngi woowaat ñëpp daal, noo ngi ciy woowaat ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku ci bëgg a dugal sa loxo, danañ joxe ay numéro. Benn numéro bi si des mooy 78 501 95 43, beneen bi si 77 288 33 64. Ku ci bëgg a dugal sa loxo, soo nu woowee incha Allah danañ la wax fi ngay jaar ba dugal si sa loxo. Am nañ panel bu mag boo xam ne panel social bi la. Lu fa waaye def, mbooloo mépp dañu ko dégg, xam ne diw moo jàppale tout tànk yi ak malade yi. Mbooloo mépp daal lay ñaanal ndoo ci biir panel bi. Noonu la ñuy doxee. Social bi amul lu muy denc, chaque weer rek lu fi ñëw rek dañ koy dajale dem jox ko ñi ko ñoom. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Di wax ni asalaamaaleykum waa askanu Njaareem, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di wax ni bis bi tey di bisu Laylatul Xadri. Tey waa association Ànd Taxawu Askanu Njaareem ñoo fi ñëwoon tey fii ci hôpital bi. Ñu jógee fële ci pépinière ba doon fa def ay dons comme ni ñu koy defee rek, mu méngoo comme ni ñu koy sabab bi nga xam ne moo social bi moom la taxawal. Weer wu nekk mu génn ñëw ci hôpital bi, wala mu dem ci pépinière bi, wala mu dem ci district sanitaire yi nga xam ne ñoo ngi wër Njaareem, di fa def ay ndimbal, dimbali malade yi nga xam ni dañoo tawat te seen loxo jotul seen ginnaaw. Comme ni ñu koy waxee, yëf yi nag damay wax ni amul tànki gannaaw, tànki kanam la am, ndax bi ñu koy def ba léegi amul benn weer boo xam ne jëlal nañ ko. Waaye nag li may wax rek du ñun ñi nga xam ne jullit yi nga xam ne ñu ngi ci def seen ñaq, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, rawatina waa diaspora bi yi nga xam ni weer wu ne ñu yónnee seen waa képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, muy waa Cap-Vert, waa Allemagne, bàyyiwuñu kenn, waa Italie, waa Espagne, ñëpp rek ñu ngi ciy def, waa Turquie ñu ngi ci def seen ñaq, weer wu ne ñu yónnee ci seen dërëm, ak ñi nga xam ñu ngi ci dëkk bi nekk fii ci marché Ndoumbé Diop ak li ko wër. Weer wu ne du ñun, damay wax ni du ñun, ndax ñun mënuñu, waaye ñi nga xam ne ñoo ciy def seen ñaq, ah, kenn du ñoom. Ndax li may wax, nit di nga joxe ci sa loxo ndijoor te sa loxo càmmoñ du ko yëg, waaye loolu ak cant la. Bu ko defee kon dañuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaye du ñu noppi di woowaat ñëpp rek. Képp kuy wax ni naan ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci social bi. Ndax kat social bi damay wax ni li ko sabab du lenn, ñun ñi ci nekk sàkkuwuñ ci lenn, du salaire, du lenn loo xam mu ngi jëm. Lu ci ñëw bu jaaree ci loxo président du fanaan ci moom, bu xëyee ñu xool ni ñu ko war a def dem séddale ko. Parce que li ñëw démb dafa ñëw démb, daanaka démb la woo ñëpp ci guddi gi ni bu ñu xëyee nañ dem, ndax du loo xam dañ koy téye. Bi ko waa Allemagne yónnee rek dañoo xëy rek dem joxe ko. Kon dañuy sant ñëpp, di gërëm aussi monsieur Samb mi nga xam ni moom moo yor social bi fii ci hôpital bi, ak monsieur Sow di directeur hôpital bi, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ni wax ji moom mënta gudd, ndax bis bi dañ ciy ñaan lépp luñ ci def rek Yàlla na ko Yàlla nangu, ak Serigne Touba mi nga xam ni wax dëgg Yàlla ci bisu Laylatul Qadr bi Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Di wax ni ñu ngi jërë ngeen jëf, asalaamualeykum wa rahmatullah, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum askanu Njaareem, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di yëkkati say suñu kàddu encore comme niñ koy faral di defee mois bu ne, di dalal fii waa socialu Njaareem, di jiital ci nuyoo bi seen jëwriñ sëñ Xaabaan Guèye ak ñi mu àndal ñëpp, di wax ci turu directeur ak personnel hôpital ak képp kuy yëngatu ci hôpital bi ak ci turu malade yi, di leen di wax jaa ngeen jëf encore une fois, jërë ngeen jëf. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen jaamu Yàlla bi ngeen di def ci malade yi. Chaque weer ngeen ñëw indi seeni teraanga, ñëw taxawu malade yi, loolu rafetlu nañ ko, ñu ngi leen ciy ñaanal suñu borom moom moo am seen pay, yal na leen Yàlla fay. Barke démb rek am nañ fi ñu fi ñëw ci weeru koor wi indi ay xéewal ak indi ay berndel. Yéen aussi su dul weeru koor, su dul tamxarit, chaque mois ngeen ñëw indi seeni teraanga, indi seeni jàppandal ci malade yoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw.
Loolu suñu sañoon hôpital moom mooy def lépp, mais comme hôpital mënta matal lépp, su ngeen ñu ciy jàppale, vraiment amel nañ leen ci cant bu baax a baax a baax ak ngërëm. Xam nañ ni suñu borom rek a tax ngeen di def. Kon nag dañ leen bàyyi ak suñu borom mu fay leen ci barke weeru koor wi ak bés bu sell wi nga xam ne tey mooy laylatul xadr, ñu koy màggal. Kon loolu la ñu doon yëkkati en suñu kàddu en tant que responsable du service social, représenté directeur Boubacar Oumar Sow, donc ak personnel bi yëpp. Ñu ngi leen di jërëjëf, di leen di sant, di leen di gërëm. Wasalaam.
Waaw, asalaamaaleykum. Noo ngi dollee santaat Yàlla bu baax. Jóge nañ sa pépinière ba, ñëw nañ fii ci hôpital Heinrich Lübke bu Diourbel. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy sunu wëllëre bi, muy Samb mi, docteur Samb, nga xam ne ban commencé liggéey ba léegi mi ngi ko ànd ak ñun. Ki nga xam ne mooy directeur hôpital bi, noo ngi koy nuyu bu baax, moom tamit Bokar Sow, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp bi ñu taxawal mbir mi, mën naa wax ñoom ñaar moom ci membre fondateur yi lan bokk, ndax dañoo ñëw waxtaan ak ñoom, directeur bi rafetlu ko, moom directeur bi jël ko boole noog moom teg ko suñuy loxo. Boobu ba léegi mi ngi ànd ak ñun liggéey bu rafet lool. Kon noo ngi ko ci sant bu baax. Su loolu weesoo, noo ngi nuyu tamit ñii nga xam ne ñoom laa àndal, waa bureau social bi. Ñoom ñu dara delloo njukkal la ñoom tamit, ndax kat sooy ànd ak ñi su bureau ba kiiwul noonu, kenn ki dong mënut a demal boppam, waaye ñoom fu chaque fin du mois rek ñoom ñëpp dañuy ñëw. Gis nga trésorier bi moo nekk nii, imam Cheikh Diagne, commission finance bi moo nekk nii, Cheikh Mbouba nekk nii, Astou Thiam a nekk nii, Babacar Seck Diop a nekk nii. Nu am ci Pastef loolu, xam ne lii développement de Diourbel la, développement du Sénégal la. Lii képp ko xool rek war nga roy ci ñoon. Comme ni ko Samb waxee, hôpital bi li fi nekk ci problème yëpp ñoom dong mënu koo gérer. Il faut bonne volonté yu ñu mel na ñun ñëw tamit di jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi mën a woyof ci ñëpp. Loolu la nu tubaab bi rawee, mooy social. Bu loolu weesoot, noo ngi gërëm bu baax a baax bépp membre bu nekk Njaarim te bokk ci social bi. Di gërëm tamit ñi nga xam ne noo ngi nekk ci diaspora bi, waa Cap-Vert yi, gis nañ seen taxawaay ak li ñu yóbbante, rawatina waa Île de Sal yi, yóbbante na lu am solo. Noo ngi gërëm tamit bu baax a baax waa Allemagne yi, Ibrahima Tambédou ak Ibrahima Meng, ñoom tamit taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi, ak ñi nga xam ne waa Turquie yi, ñoom Baye Mor Mbuub yi, ñoom Baye Mor Mbuub bu Turquie. Noo ngi gërëm tamit ki nga xam ne nooy waa Espagne yi, noom Dieng. Noo ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Képp ku ne ci diaspora bi rek, su limee dañuy juum, tey dugal sa xaalis rek ci social bi, noo ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ni daal liggéey bi nii rek la. Comme ni ñu ko waxee woon rek, lii dong mooy suñu objectif. Ñaar yi ko tax a jóg, pépinière bi ak hôpital bi. Chaque fin du mois lépp lu ñu fi dajale rek ñu dem jox ko, jàppale leen ko, ndax malade du luy xaar. Ku taxaw ca hôpital ba, kooku du luy xaar. Moo tax fu mu dikkee rek, lu munti toll rek, dañuy dem rek jox leen ko, nu mën a am seen santé ba mën a delluwaat sa njaboot ga. Pépinière bi noonu. Kon noo ngi woowaat ñëpp daal ci liggéey bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Gora Diallo mii nga xam ne moom tamit moo yor caméra bi. Bii mooy troisième année boo xam ne nii Gora fu mu ko wooyee day bàyyi liggéeyam yëpp ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, nekk membre ci social bi. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.